الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. نجوا من الشقاء والإفلاس والناس والجنة والخناس. نجاهم الحفيظ من تردد ومن شكوك ونفاق ودد. رسالة الرسول طاعة الإله طوبى لمن أتاه دون هوى. نادى عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى عصمة وخير رسول. زل لجاه المصطفى الملوك بإذن من ليس له شريك. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، كبر لنا. نويت أن أبايع اليوم الرسول عليه صل ليهب بي قبول يسر بجاهه لي الوفاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ci kaw baax na.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. ولا العين لسواي مدبرا بما على زهري يدوم دبرا. محا توجه المكاره ليا باق خبا بذكره وهو ليا. أنا رديت وعني رادي بلا مكاره ولا أمرادي. رد لغير جاتي شيطانا من تيب الممر والأوتانا. فر لغير جهتي لعين يسوقه لخيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كل يدي صفت وصفت نبي. توفيق هادنا قاد الإلهام قد بالي ما لهم بيام. بدت لي اليوم برب الخيب عاذني ممن خلوا وخيبوا. لا يتوجه لنحوي متعب عندي مخد مكاره وتعب. سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت. شكر لي ميسر العسير ما اختاروا لي بلا مسير. شكري لرب الكريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكارا وذكارا. وجهت وجهي في شر نبي سندي للأكرم الرافع الوهاب شكارا. رجوت منه تعالى شكر عملي ورفع اليوم عني نعم غفارا. رجوت أن يمو الزلات جملتها عني وتسخر للدار كفارا. إني أخاطبك في البار مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجاءتني ربي بالآلاء هب لي أن أعاد للبر رد لي كل من بارا. على النبي صل بالتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد رفع أبكارا. على النبي صل بالتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد رفع أبكارا. Sëñ Saliou, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi ak bokki jullit yi fi daje yëpp, nañ maase dégloo, nañ maase dégloo te ànd ak yar ak dal ba kàddu yi ñëkkati ñu jàllale ko jëme ko ci ku baax kii nga xam ne Yàlla dogal na tey, Yàlla baaxee na ko mu teew fi, muy Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Sayib. Kon na ñëpp dégloo. Sa njiili ba boo paree nga jàll si fii am kàddu yu yëkkati. Kon kàddu yi mooy ci ndigalul Sëriñ Maodo Ba ak kilifa yi nga xam ne ñoo fi daje yëpp di xur wépp, mooy ak cant rek tey ñaanal ku baax kii toog, Yàlla yàggal ko fi te ànd ak wér ci barke Sëriñ Touba. Ndax jëmm ji toog day xol bu ne ma ngi ci biir, ndax day ku sagal maamam la ci yoon wii, fa mu teg tànkam rek la teg tànkam. Ku dégg sëñ am sa rek benn xalaat bi la ak benn gis-gis mooy lii mu ne rek. Kon nag bu Yàlla dogalee tey mu ñëw fii te ku ne xam ne tànk yi ko tax a jóg du jóg mukk ci jaaxaan mukk, lu mu jóge rek am na lu tax. Maam Baara Sadio mii nga xam ne ay sa Sidé ak Sadio Sidé bokk benn waajur, ay sa jur Maam Balla mu jur Maam Sali, Maam Baara Sadio jur, Maam Sadio jur Maam Baara Sadio mu jur dëkk yi fi ne fii ci Boofel ak ji ko wër ñëpp. Loolu day moo war a tànk yooyu lay xañtu ci maamam. Bi mu agsee itam mboolem kilifa yi toog li seen xel daal mooy dem mooy barabu Maam Baara Sadio boobu Sëriñ Tuubaa moo doon jóge Mbakke di fi ñëw ak boppam di dox ak tànkam yoon yi baree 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 bari ba nga xam ne am na jën wa nekkoon ci bopp ba Maam Cheikh Rafal la joxoon ndigal mu gas bopp ba def fa jën wa. Jën wa Baye Sawru Ba mooy ki ko mujj mi Baye Cheikh bi. Ku ne xam ne it nag njabootu Sëriñ Tuubaa gi lañ fi taxawoon, Sëriñ Abdou Khadir joxoon na sunu wàjjur soxna Astu Maram Ba mu fare woo barab bi di fa taal cuuraay ak laj ko lañ yore ko. Am na bis boo xam ne Sëriñ Abdou Khadir dafa ñëw ba dem, Sëriñ Abdoulaat ñëw ba Sëriñ Abdoulaat ñëwee ba dem, Sëñ Mour Moustapha Fallilu ñëw, muy ñett ñoo xam ne keroog ñoo fi daje. Kon nag bi Sëriñ am sa ñëwee tey, ñun de li ñuy xool jëmmi Sëriñ Tuubaa ji la ñuy xool ci moom, ndax wóor nañ ne lii lisaanu àlla du neen de, lii lu maamam doon def la, moom la ko def loo. Def loo gëm ko def loo nag, na ngeen seere ne mboolem xur wi góor ak jigéen mag ak ndaw xol sedd na ci moom guy te Mbàkke ci kanam rek la jëm barke Sëriñ Tuubaa. Na ko ñëpp ñaanal mu gudd fan te ànd ak wér. Liggéey maamam bii mu teg tànkam boole ko ak dara, na ñëpp ñaan mu am ci la kawe njort te ñu ànd ko moom ci barke Sëriñ Tuubaa, ci barke weer yu mu ko defee nag. Kon sëriñ bi am na cant goo xam ne fu muy tàmbalee waaye amul fu mu yem. Bokk yëpp nag muy xur wi juróom-ñaari penc yi kenn desut, cant gi googu la. Danañ jox nag sëñ Jili Ba di sunu rek mu yëkkati ay kàddu ci ak leeral, su noppee jox kilifa dëkk bi nga xam ne sëñ Maodo Ba mu egg mu tëj.
Sëñ bi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci ñëw gii nga ñëw fii. Ñëw sa kër, ñëw foo xam ne nii fi nga bokk, fi nga léppi. Mame Bara Sadio mii nga xamee ne moom ngay laaj nag, mooy kilifa ak barab bii ak barab yépp. Ñu la ci ndokkeel di la wax ne la ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adat. Mame Bara Sadio nag mooy koo xam ne nitu Yàlla la woon, koo xam ne ku bëri woon xam-xam la woon, fekkanteeg ci jamonoy Mame Balla Aïssa. Moog Mame Balla Aïssa ñu bokk, ndax soxna Aysa mi nga xamee ne mooy woy juru Mame Balla Aïssa ak soxna Sadio mi nga xamee ne moo mujj moo jur Mame Bara Sadio ñoo bokk lépp. Seen woy jur di Sadio Sidi. Sadio Sidi la ak Aysa Sidi ak Yaasin Sidi. Aysa nag mooy woy jur Mame Balla, Sadio mooy woy juru Mame Bara Sadio, Yaasin mooy woy juru Maam Kanni Saw, muy woy juru Maam Anta, muy woy juru Maam Seex Anta. Kon mbokk gépp di benn. Ah, sëñ bi nag, sëñ bi rek moo la ñor, xam nañ ko bu baax a baax. Waaye Maam Bara, jamonoy sëriñ bi, bi fi Maam Omar ñëwee di Seex Omar Fuuti Taal, ci jamono yi nga xamee ne ni ko sëñ Moussa nettalee, nga xam ne dafa wër barab bu bëri, barab yu bëri dafa wër di wër dëkk bii di Mbàkke, fi nga xamee ne fii la borom jamono war a feeñee, mu di ko wër ay yoon yoon ba dem Màkka, ba def fa listixaar, ba suñ boroom xamal ko ne ko fi la yëf yi nekk. Inaa wala bayti wut yaa li la si ba bakkata mubaarakan. Ci la ñëwee def ngan ñëw fi. Mame Bara Sadio dégg ko, yónni fa ay jarbaatam. Benn jarbaat mooy Sëriñ Omar, moo jur waa Ndiliki. Ab jarbaatam maa Ibra Kanni, moom it di doomi maa Ibra Awa Ñang, moom it ñoom ñaar ñoo fa bokkoon nekk ca daara ja, mu leen di jàngal, mu ebal leen ci Mame Bara, ci sëñ Omar. Ñoom ñaar biñ ñëwee, kenn ku ne wax naa ak ñoom. Moom Omar, suñu Omar nee na ko: "Yow day ñoo bokk wenn tur, waaye li ngay bàddoo day mooy in kullu fannin indi, mooy xam-xam yëpp a ngi ci yow." Ki ci des nga xam ne mooy jarbaatam bi ci des mooy maa Ibra Mbàkke, da ko laaj ne ko: "Alliyo yoo nga xam ne yoon doon nga ko bind foofa ca daara ja, am na yàq yoo ca def." Leeral na ko ko moom Omar, xamal na ko ne ko wala wasilatin wala xaamin gi da cee juum. Wala wasilatin si saat la mu def ko siin, wala xaamin ayin ayin la ko def te alonk la. Noonu la ko leeralee. Bi nga xamee ne ñëw nañ nag ci Maam Baara, xamal ko loolu, dana bërët. Suñ Moussa nee na ba mu jugee yéeree xaw naa xottiku, ndax li ko gis jommal na ko, li mu gis jommal na ko. Biñ bi ca jamono yi tamit wax na ay kiimaan ci moom tamit, ndax bi mu koy yónni, bi mu leen yónni, da leen a jox 3 dërëm la fab benn ba musul ko ci buntu jàkka ji, yónni leen ñaar yi. Biñ demee jox ko ko addiya, mu xamal leen ne benn dërëm bu mag fay des du yuuxu rek bëgg a ñëw, maa ko moom. Am na musala su xasaal yi boo xam ne nii da ko rëddoon ba génn rawaan, jinne yaag yuy ña nga yuuxu tafaru ko, naaj waa ngi leen alak. Loolu wax na ko ci kiimaani mbirum Mame Bara Sadio. Ca booba la dem fekki ko sëriñ bi nag. Mame Bara Sadio bi nga xamee ne sëriñ Omar ñëw na ba ñëw ci dëkk bi, wër barab yëpp, fenn fenn fu ne mu wër ko, xam ne sëñ bi moom mbiram moomu ko, borom jamono feeñagut. Wax nañ ne am na soxna Astu Mbàkke di ab jigéenam Maam Bara, Maam Moor Anta Sali. Yàlla dafa defoon mu tukki woon, fekk néeg bi ñu dalaloon sëriñ bi mooy sëñ Omar, te moom sëñ Omar du gis jigéen. Ba mu duggee ci néeg ba, sëñ Omar dafa def aal daanu. Fi mu daanoon la wax ne borom jamono fii lay feeñee. Loolu wane na ko moom Cheikh Omar. Wax nañ ne mag ñu bëri Ci at mooma seexu yoo gis rek ci réew mi fii mooy taawab suñ ci man cee misaal rek taawab suñ Busoobe muy suñ Seexu Buso. Booba at mooma la gane àdduna, ñu tuddee ko suñ Seexu Buso. Maam yi ñoom Baye Maodo mii tamit muy maam Seexu Ba, moom it ci lañ ko tuddee. Kon ñu xam ne rek sëñ bi moom bi mu feeñugulee am na lu fi nekkoon, waa bi mu ñëwee leeral na lépp. Ñëpp nag ànd ak sëriñ bi, ñi ngi jéggalu sëriñ bi wax ci sa kanam ni di la di jéggalu bu baax a baax. Li may wax moom doy na waar lool, ndax dendeeg sab sëriñ di wax moom day métti lool, waaye ñu junj ñooñu rek te baalu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di sant tàmbalee ci alhamdulilah rabbil alamin.
Déglu leen sëñ Maodo Ba, déglu leen tuuti.
Tàmbalee ci alhamdulilah, ñëpp alhamdulilah rabbil alamin. Ñun ñëpp ñu wax bokk alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, ñun ñëpp nañ bokk alhamdulilah rabbil alamin ci li ñu Yàlla sama defal, li ñu Yàlla sama borom, li ñu Yàlla sama borom defal, te du sunu ngóora, du sunu man, du sunu muus, du sunu dara. Yàlla sama borom mënu ko baax jaarale ko ci Seexuna Ahmadu Xaadim, muy xéewal goo xam ne am na fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Loolu mooy jëmm ji toog tey jii ñu fii feddali démb. Ku ne xam ne Seexul Xaadim diggante mag Maam Baara Sadio, Maam Baara Sadio maama lenq, waaye dul barab boo xam ne fii Sëñ Tuubaa jikkoon na fi. Barab ba nga ñëw Sëñ Tuubaa jikkoon na fa, gontoon na fi ñëw wala xëy na fi ñëw. Fii moom miraar la fi ñëw du jeex. Bi mu nekkee Mbàkke fi ñëw, ba mu nekkee Daaru Salaam, yoonu bopp la sanc, la fent di ñëw fii. Waxtu wu nekk ñëw na ko fii. Loolu man bi ñuy ay gone da ngay dégg ñoo xam ne ba fas bi la waram di ñëw fii ci barab bii. Moo waxoon maam Cheikh du ne ko ndox may rootale nañ ko jëlee fii ci boppam, ni ko mooy teen baa nga ne moom si Mourou Abdoulaye Fall yeesalaat ci lañ ko root. Moo ko santoon naka barab Maam Baar na ko te bant bi 99 98 99 la bant bi dem ba nga xaal bant bi nii la tolloon ni garab gu ndaw dema dem ba toll nii. Sëñ Alaaji Ibrahima ba suñu baay sër bi mujjoon xam ñu xam ne léegi dañuy dikk bi jël ko, ñu jël ko ci bàyyi Seex mi ci la mujjoon. Kon sëriñ bi li am te wér mooy jëmmi Sëñ Tuubaa, jëmmi ju baax ñi. Waaye Sëñ Tuubaa rek ay ñu baax dañ koo meññ mu nekkoon mu fekk fi ñu baax. Ba mu ñëwee nag mu yeesal leen la, jox leen cër yu mat sëkk, jox leen ko. Ñooñu nangu la ñu nekkoon lépp, ñu xam ne Yàlla sama borom xéewal gi mën na koo jaarale fi ne mu jaarale ko fii. Ndax bu ñu ay saak Sadio mi ngi tëdd fii ci Bofel, am na ñoo xam ne waxee xam gëm ñu loolu. Maa ngi waxtaan ak sëñ Isaaxa, moom sëñ Isaaxa Basiru, ba ma koy waxee ma ñuy waxtaan, ma ne ko ay saak Sadio ngi ne ci Bofel, dafa ne loolu déet, mu ne ma déet, man gëstu kër la, waaye damaa defe ne ma ngi ca Maam Balla Aïssa wala ma ngi ca Mbàkke, ma ngi ca Mbàkke Jolof. Ma ne ko mi mu ne ma sa damaa bëgg nga ñëw sa tànk sama tànk ba ñëw fii ci ay Sadio, loolu mosuma koo xam. Dégg nga, kon Yàlla saaba bu ñu defee lu toll noonu, maam yooyu ñu bokk ko, yéen seen jëmmi bopp ngeen oyof ak di jóg di ñëw ba fii, ne ko seen waajur def, ne ko sëñ Saliou ko waxee léegi, mboolem ku baax ku baax ku ne bokk ci meññ Sëñ Tuubaa, ku ne ñëw nga fi, ku ne ñëw nga fi. Ne sëñ Saliou Mbacke bi fuji daa fekk barab bi am xaaxam ay dagg ba muy dox nangu tànk ne la doon doxe, daggee di ko jam. Mu ne damaa xam ne barab bi ma ñëw jaral na ma ko, sëñ bii nga xam ne moo fa ni muy Sëñ Tuubaa, dagg bi fi la ko fekkoon, loolu laay barkeeloo. Kon tey boo ñëwee nii ci barab bi, ñëw nii ci Bofel gii nga xam ne fii mooy bunt bi, sëñ Moussa, sëñ sa mag ji baax ji, sa sëriñ bu baax, sa sopp bu baax bi, sëñ Muntaxa, yàlla na Yàlla sama gën koo yàggal te gën ko wéral, may ko fan wu gudd ànd wér ànd ak moom. Gis nga jàkka ji muy tabax fee ci ay sa Sadio orom nga fa, dafa ne fii mooy buur bi, fii barab bi orom bi du aram boo xam ne dara war a faa nekk lu lislaam. Ne ma sa jamono sëñ Blaat Mbàkke la ko doon wax, ma dégg ba lañ fa njëkk ci ay Sadio moo ko defoon. Sëñ Saliou Mbàkke li mu wax fii la ko fii li mu doon wax fii la ko doon waxe, ba na woon fii ci ay sax dafa bëgg sax këru boppam. Kon barab boobee la ma bëgg ñu daa koy def néegu Yàlla. Ba kala bañ ko waxtaanee ba laata ma ñett fa lañu tàmbali néeg ba di ko liggéey. Waaye ñu la xamal ne fii sa baraba, fii sa kër la, fii say bokk fi nekk, fii say taalibe fi nekk. Waaye nag li ñu la xamee te sopp ko mooy la sa maam ja bëgg muy Seexul Xaadim, la sëñ Soobi Mbàkke te woon tànk ba doon ko dox ak gaa yu baax yi. Foofu nga teg sa tànk, xooloo dara, geesuwoo dara, lomboo dara, lu may lislaam bi, taalibe gi, bokk gi, lu baax li. Kon dama ne yow ku ne la war a wuy si. Alxuraan yaa ayyuhal laziina aamanu stajiibu lillaahi wa izaa da'aakum limaa yuhyiikum, limaa yuhyiikum. Waaye kii ci loola nekk, limaa yuhyiikum. Kon Mbàkke ñooñu ñëpp dañ la wuy si, ndëgg mi ngi tël ñëpp dañ la wuy si, ndax la sa maam woote moom nga woote, lam nekkoon ca nga nekk, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, saabatu ulamaa aarifiin lañ nekkoon ci lu baax ci nga nekk. Kon nag fii nga xam ne xëy na maa ngi ñoo xam ne fii barabu ñaanukaay la, mboolem ñi fi nekk ñëpp dañ maasa ci di la ñaanal li nga bëgg ak li nga amut lépp di aw yiw. Xam nañu fàttiwoo ñi ci suuf, fàttiwoo ñi ci kaw. Man xam naa loolu, fàttiwoo ñi ci suuf, fàttiwoo ñi ci kaw. Kon li ñu li may looy ñaan la, sa yow sa yàgg mooy suñu yàgg, sa paj aaju mooy suñu paj aaju. Li ngay def ñun mënuñ ko, xamuñu ko, defuñu dara. Jàngi araf tax te xam dara, Leneen tax te xam daa am ndimbalal Yàlla lay doon, am ndimbalal Yàlla, ndimbalal Yàlla, Yàlla mooy seet kam ko neex mu def ko ci, def na ko ci kër Sëñ Tuubaa. Waaye yow sëñ, waaye nag yow sëñ Amsatu dalaa biral sa cëru bopp boo xam ne kenn fekku la ci, te it kenn xatalu la ci, ñëpp yéene nañ la ko, ñëpp nangu nañ la ko. Sëñ Soxna Mbàkke mu baax mu daaw damaa téléphoné fii na ma fi laa bëgg julli ci takkusaan, damaa ba ñëw fii ñu julli nii, mu dem ci barab ba ma ci Maam Ba dal ci barab Asak Sadio. Waaye li la Yàlla jox ñëpp yéene nañ la ko, kenn ku ne mel na moo ko moom. Bokk yëpp ngi nuyu fii it bi ñu ko déggee bokk yi nuyu nga Issa nag léegi ak sëñ Cheikh Saw ñoom ak Issa Saw, mboolem dëkk yi kenn ku ci nekk def nañ seen délégation ñëw teew si fii tabaru kan ngir barkeel si, ngir barkeel fii. Sëñ Moussa Mbacke mi nga xam ne dafay nekk fii di suñu kilifa baax la am ci am barab ci kër gi, ba mu ko waxee dana kooku maa koy gàttanu, maa koy dalal, ñëw na ni ba jàll di ci këram. Kon mbokk yëpp nga andi di la nuyu. Maam Baara mi suñu mbokk moom la sëñ Mourtala tegoon ca Gabon, sëñ Cheikh, sëñ kilifa yëpp ànd ci ak moom ba léegi si moo fa nekk. Cheikh Gaawaan mii xam nga su mbokk la di taalibe di lépp, waaye mbokk yi ñëpp ngi teew fii ci dëkk bi ne ñii taxaw muy Modou Sa mais nga xam ne sax moom la démb tubaarkàlla. Cheikh Mbacke mii xam naa ne xam nga ko, waaye bëgg naa nga gën koo xam te gën koo jàpp, ndax mooy fii la nekk ci dëkk bi, di sunu ndaw, di sunu loxo, di sunu lépp, te sawar ci lool, te la man ci àddina mi ngi koy def ci suñu jëmm ak ci dëkk bi. Nga gën koo ñaanal. Néegu Yàlla bii amul benn doomu aadama bu ñu ci mës a tàllal loxo kenn lu may fii lañ ko tàmbalee fii lépp kenn ci àddina, te moom mii kenn jiitu ko ci, kenn jiitu ak bokki dëkk bi. Ñii nga xam ne ñooy njaboot yi kenn ko ne bañ jéggee da ngay ñëw ko ne yëf yaa nga ne ci biir, dama ne génne leen ko tasaare ko nit ñi. Ku ne ana Moussa de ma nga ne toog keroog ba ko waxee dama benn it amut, ñu dañ daan def safar, waaye safar gi mu bàyyi nañ ko moom kay gannaaw sëñ bi day ñëw lépp na mu ko waxee na la ko defee. Soxna gàdd ka mais waaw, soxna gàdd ka mais noonu lépp wax loolu lépp la mën lépp def na ko indi ko, te ñun taxuñu sa jëmm ji rek a tax. Kon nag ñu ngi ñaan ci baaxu Seex Xaadim, barke yonent Yàlla, barke Saabatu Rasuul, li nga xam ne moo la tax a jóg ak li nga xam nga bëgg ci lu baax, Yàlla na ci defal lu ko sa njort buur mat sayyidu jot sallallahu alayhi wasallam.